Bi xayri kasal, dañuy sant waaye cant goo xam ne duñ ci tàyyal, duñ yokkat mukk. Nu ñuy sante bi xayri xattin, ci mbind mi gën ci mbind yi, muasal, mbind moo xam ne maanaam daa neex ba mel na lem. Maanaam di sant Sëñ Tuubaa, di ko sant ci xasida yi masalan, loolu la suñ bi wax, dan lay sant waaye ci xasida yi lan lay sant, xasida yi nga xam ne dañ koo defar mu neex ba mel na lem. Ba ma xool bayit bi léegi mu jox ma jataay bi ak bis bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, firndeel nañ waxi Sëñ Tuubaa. Ñi ngi sant, ñi ngi sant. Sant nag ku koy def ku ne del séentu ndolleen. Ma wax ci xisa bu gàtt rek te ñaan wala ma jàng xam bi sëñ bi ñaan. Dañoo wax ne dafa am ku ma sa ñëw ci sëñ bi, nee na ab nee ñu ab saalum saalum la. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi daal di yëglu ban woo ko. Bi mu ñëwee fekk na sëriñ Masamba toog, mu daal ne sëñ bi nun dey ren fanoo teggeeyu. Sëñ bi ne ko luy loolu? Mu ne ko damaa jóge ci Saalum waaye ab nawet dafa amut, mooy fanoo teggeeyu. Sëñ bi ne ko ah ba tax na? Mu ne ko ma ñëw doon sàkku si ndimbal. Sëriñ bi daal di jël kem lu tolloog loo xam ne dana sedd xol, mu jox ko ko. Nee ñu mu xool ko muy kawe njortam, mu daal ne ko jërëjëf, daal ne ko sant naa bu baax. Sëriñ bi daal ne ko la in shakartum la azidannakum, ku sant de dañ lay dolli. Daal di koy joxaat, mu daal ne waat alhamdulilah, jërëjëf Mbàkke, sant naa. Sëñ bi jóg duggaat ci biir, indiwaat joxaat ko, mu santaat, mu duggaat. Sëñ Masamba ne ko jógal dem gaaw balaa dikkaat, ndax li féeg yaa ngi wax baatu cant bi mu dile dolli. Mu ñëwaatee daal ne anamu? Sëñ Masamba ne ko maa ko wax mu dem, ndax li féeg mi ngi wax sant googu nga di ko jox. Mu ne ko waaw, ndax la in shakartum la, kuy sant dañ koy dolli rek. Kon nun ñii bay mu ñuy séntu ndol leen fu ñu toll, suñ xol sedd na bu baax. Yàlla na xolub Sëriñ Tuubaa lëkkaloog suñ seddu xol gi ci mbooleem ku fi teew ak ku fi yéene woon a teew ak fu mën a nekk. Ku fi ñëwit tànk yi mu fi ñëwee ak yi muy delloo yëpp, Yàlla na ànd ak njéggalu suñu borom. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Ak bakkaar bu nu mën a toll, Yàlla bu kenn génnewaale dara lu naqari suñu borom ci ruuxam ak ci xolam ak ci xelam ak ci cëram. Barke mbootum xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Sant nan bu baax Yaaram Mbakke. Maa ngi santal taalibe yi Sëñ Tuubaa ci seen jëmm yi fi teew, di jiital lépp nag ci yow mi nga xam ne yaa fi nekk di doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada. Li may faral di wax rek ne barab bu ñu fa nekkee am ku fa ne te bu ne woon ñii rek ñoo des ci yoonu murit, kookaa fay doon Sëñ Tuubaa, kon kooka lan war a xoole Sëñ Tuubaa ci jamono yooyu. Kon Mbàkke, noo ngi tuub di tuubal taalibe yëpp ci xëy na doye diggeeg mata di yeeg yëpp rek. Mbàkke, di sant bu baax te di la ñaanal sa barkeb maam, li nga bëgg a liggéeyal sa maam lépp, yaag ñi nga àndal liggéey Sëñ Tuubaa bi yëpp nga def ko ni nga ko bëggee. Di sant sa rakk yu baax yi, say doom sax laay wax, say doom rek nga fi nekkal ak mboolem ku fi ñëw te Sëñ Tuubaa tax mu ñëw fi rek, ñu ngi koy sant di ko santal taalibe yu baax, di santal taalibe yi it mboolem ahlu xasida yi fi ñëw, di la ko seereel. Ku fi ñëw rek, moo xam yëkkati na, moo xam yëkkatiwut, moo xam durus na, moo xam nu mu ko mën a defee rek, noo ngi santal Sëñ Tuubaa taalibe yi, di santal taalibe yi Sëriñ Tuubaa bu baax a baax te di la ko seereel Mbakke. Xolub ñëpp sedd nañ, xol taalibe yëpp sedd nañ. Li ñu yalwaan rek ci seen barkey maam mooy dongo yi lii ñuy def jubluwuñ ci lu dul dabu bànneexu Cheikh Ahmadul Khadim képp lañ ci jublu, soxlawuñ ci leneen. Ñu di leen ko digtal ngir bu ngeen ko déggee amaana seen nopp yi Mbàkke lëkkaloog déggu Cheikhul Khadim ba tax seen aaju yëpp faju. Noo ngi leen koy yalwaanal di ko dagaanal taalibe yëpp ngir jëm Cheikhul Khadim ji. Mboolem ñi fi teew, yaag say doom ak say mbokki taalibe yi nga fi teewal yëpp rek, bàllee sa Mbàkke bàlla. Taalibe yi yéen ñu ngi leen di santal Sëñ Tuubaa yéen ñëpp, cant gu goo xam ne maanaam amutul dayoo ci jéggi dayoo, ndax am na loo xam ne bëgg ko taxu koo am. Nit bëgg na ba tàyyi jéem ca lam bëgg lu yàgg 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 te taxut mu man caa séqi benn jéego. Fii ngeen toll wala fii nu toll, sant war na ak góorgóorlu bu baax a baax, ndax jamono ji ñu toll nii ak fii ngeen nekk, na ma Yàlla baal su ma ko ñemee woon wax, dama naan bu doon bu njëkk ñi ñuy tuddee ay mag du ñëpp, buñ fi toll woon duñ dem. Fii ñu toll nii, fii la dem gën a jafe. Bu njëkk dem dafa yomboon. Lu tax mu yomboon mooy amul menn mag mu daan gis lu koy fab bi luy dox digganteem ak mu dem. Da nga daan gis mag mu toog weer ba weer wa delsi, bëtam du tege ci jigéen. Ab télé moom waxaale wuñ ko, ay télé ak ay yii ngeen di xool, amul benn mag mu ko mas a dégg fenn. Sëñ Mbàkke Buso am na benn tubaab bu mas a ñëw sàkku ci moom ab photo, photo képp, mu nangul ko ko, Sol mbubbam ba taxaw ba tubaab bi teg appareil bi bay bëgg a photo rek, mu daal ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, daal ne wa minan naasi man yashtari lahwal hadis li yudilla an sabilillahi bi xayri ilmin. Daal ne lii nag ci lahwal hadis la bokk. Daal di koy wërëñ wërëñ woon ko gannaaw ak yeneen ak yeneen. Ca booba jamono yi ñu toll, ay ndaw rek a fi ne, 20 at, 25, 30 at, gën gaa bari ba bari bari ba 40 at, nekk ci réew yoo xam ne adduna képp a fi am. Gone gu nekk ci ñii bu làmbi poosam, masalan ab kontam, fekk ca loo xam ne lu mu bëgg a fowee, xeetu fo mu bëgg def mën na ko def. Yore oto, gisu leen ndey wala bàyyi bu ne leen bu leen def wala def leen, ba noppi ngeen won gannaaw lépp dëgmal Seexul Xaddim. Loolu am na lu ko waral. Ah, ilay yaqaada maliki musahzihal hawaliki uniiru qalba saaliki bi zahirin wa mubhami. Mubham jooju moo waral dongo yi di mel nii, ñu lu leen tax a mel nii. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nafa andallahu bi barakaati yi ilay yaqaada maliki, suñ boroom daf maa wommatal loo xam ne muzahzihal xawaalik, lépp luy tee nit ki mel nam war a mel da koy dindi la ma suñ boroom wommatal. Uniiru qalba saaliki, loolee ma suñ boroom wommatal day tàbbi ci ruuxi xoli taalibe yi di ko leeral. Loola tuddut ba tey lu mu doon de, daal ne loola nag day leeral xoli taalibe yi bi zahirin, masalan jàng alquran, jàng xasida, leneen ak leneen, wa mubhami, dong yi dinañ jub njub goo xam ne ci li ma suñu borom wommatal la te dañ koo nëbbu, kenn xamul lu mu doon. Loola moo ko xam, du alquran, du xasida, du kurus, du leneen, du leneen, du leneen. Sëñ Tuubaa lay soob mu melal dong bi ni ko soob te du ko jaarloo fenn fu ñu xam. Joxe naa ci misaal ba tàyyi, ñaar ñu sës rëkk ci Yàllaa ngi nii, muy Seex Ibra Faal ak Sëñ Mbàkke Buso. Kii mësta kàbbar, kii mësta sëlmal. Lu doy war, kii du kàbbar, kii du sëlmal, te ñoom ñaar ñëpp sës rëkk ci suñu borom tabaaraka wa taala. Kenn ku nekk ña nga àndal di leen defar nu mu la soobee, te kii du kàbbar, kii du sëlmal mukk ci àdduna. Te kenn ki rek benn loxo bi leen génne. Li ma bëgg a wax mooy loolu ci biir mubham ji laa ko mën a dugg, laa ko mën a boole. Bi ka sa'altu maliki, loolu moo ko laaj ci daraja Sayyidina Muhammad, kawniya nuura saaliki, taalibi boo xam ne sóobu nga sa diggante sa borom tabaaraka wa taala, sëñ Seexul Xadim na doon leer gi tàbbi ci sa ruux, moo xam nu mu ko soobee ngir nga am la nga bëgg ci suñu borom tabaaraka wa taala. Bi ka sa'altu maliki kawniya nuura saaliki wazin jisaabin naasiki bi man jala wal mubhami. Taalib yi di defaroo ci nun xam ak ci nun xamut. Kon sant war na bu baax a baax a baax. Bu njëkk dongo yi da daan dégg sëñ bi, di ko gis, dégg ay waxam, minute bu nañuy sëñ bi ñëw na, sëñ bi nee na ngeen ñëw diglu, sëñ bi nee na ngeen nangam. Kenn tëlta mel nen, kenn du lekk, kenn du nelaw, kenn du naan, kenn du def dara, lépp ngir dëgmal suñu borom tabaaraka wa taala ba mel nan mel. Jamono yii kenn déggul mukk ñu ne kaay leen sëñ bi nee na nangam, kaay leen sëñ bi nee na nangam, kaay leen sëñ bi nangam nangam, te gone yi di bëgg la mag ñi bëggoon da daw jëm ca. Kon am na leneen lu leen di orienté lu kenn gisul, lu kenn yëgul, mooy bi ma bi zahirin wa mubhami. Kon sant war na bu baax ak góorgóorlu. Waaye nag maa ngi tuub ci li niru gudd, waaye nan bàyyi xel lenn, gone yi nan ko bàyyi xel ñun ñëpp, mooy Cheikhul Khadim bépp taalibe mu àndal am na lu tax mu ànd ak yow. Amul benn taalibe bu mu tànn ngir da koo bëgg a tànn rek tànn ko, déedéet, am na lu mu koy liggéeyloo. Taalibe bu mu tànn la mu koy liggéeyloo mën naa doon dundam gépp la ko sëñ bi soxla, wala benn fan a tax mu soxla ko, wala at, wala weer, wala nangam. Waaye sëñ bi tànn na ko ngir jamono sangam bu jotee diw mii laa fa soxla ci wax wala jëf joo xam ne moo mën a régler problème sangam. Loolu la ko sëñ bi doyee. Balaa loola ñëw lépp préparation la, bu loola jàllee la ca topp lépp waajtaayu dellu fa mu jóge woon la. Kem loola nag mën naa doon am weer, mën naa doon am at, mën naa léegi nag taalibe bi sëñ bi liggéeyloo da koy waajal, yen ko yen bu diis gann ba noppi topp ci gannaawam. Nan diglu bu baax li may wax, di xool doxin wi. Bu farloo njaxlaf sëñ bi ba ko mu àggale yen ba fa mu ko yóbbuloo. Bu yaafusee masalan 20 kilo lañ ko yen, waaye doxin wi doxinu ku yaafus la, dama Yàlla baal, wala ku yeex la. Sëriñ bi danaan tegget 20 kilo ya yen ko koo xam ne doxinu kuy dox yenum 20 kilo la, yen kii moom i dox 2 kilo wala 3 kilo wala 1 kilo.
Waaye kum téye ku ne am na lu mu koy doyee. Maanaam li ma bëgg wax mooy taalibe bu ne doxin wa muy dox, maanaam la ko sëñ bi doyee day aju ca kem na muy doxee. Wax naa léegi mel na mag ne ko dégg naa xissa boo xam ne ci sëriñ Xamsatu la jóge, mu ne sëriñ bi wax na ko ne ko ginnaawam suñ borom may na ko mu doon 99 nit ay jëmm yoo xam ne day mel ni mu bëgg a mel, di ànd ak nit ñi, di xool fenn fu nekk lam fay def ak nam leen di taxawoo, di mel ni mu bëgg. Mën naa nekk ab italien di dawal terrain sax, mën naa nekk ab contrôleur sax car, moo xam di mel ni mu bëgg la ko wax rek. 99 jëmm la ko wax, ma nga Japon, ma nga Siin, ma nga Amérique, ma nga Corée, ma nga ba nu mu ko soobee. Kon kenn ku nekk ci nun war naa fexe góorgóorlu ba comme jamono ju nekk muy bàyyi xel ne sëñ baa ngi àndaaleeg moom ci ay yitteem yi mu koy def loo mu dëgër dëgg tànk yu dëgër tawaaxu bu baax a baax a baax. Li ma waroon jiital ci loolu mooy sant mag ñi, ñoom ñi ngi nii, sëñ Mat Saar, sëñ Moussa ak ñi fi nekk ñëpp, sëñ Fallu Kan, ñoom ñi ngi nii, ñoom ñëpp liggéey bi ñoo leen ko ngëbal ba mu agsi fii, dara mejju ci, dara rëng-rëngiwu ci. Ban koy téyee ñu bari ci yéen judduwun, ñenn ñi juddu ñi ngi toll ci 3 at ak 2 at, ba ngeen ñëw fekk leen ci ñu téye ko téyewun rafet, teg ko ci seen loxo te dara mejju ca. Suñ meloon ni ñu wërta mel, ni ñu wërta mel ñoom mar dayem si, su ngeen agsee du ngeen gis fu ngeen xool bay mel nii. Waaye bi ngeen agsee fekk leen fi, ñenn ñi juddoo fi, ñenn ñi mel agsi am 2 at ak 3 at, ba ñu teete leen, womat leen ba di leen ba nuy xemmem Seexul Xadiim, ñoom ñoo ko ngëpp. Kon gàcce ngaalaamaa ñoom wàcc nañ. Waaye nin góorgóorloo ba teg ko ci seen loxo, kon góorgóorlu war na yéen it ngeen ngëpp liggéey bi, womat ko ba yóbbu ko foo xam ne ñoom danañ am kersa sax. Waaye yéen it ngeen teg ko ci loxo yoo xam ne ñooñee danañ xeeb seenu doxin ba yóbbu ko foo xam ne dana kaw. Liggéey Seexul Xadiim bi mooy wa am si yun siini bi yow mi wabi xat jooj yi da ngeen di fexe ba mu feeñ ci seen jëmm yi. Tabaarakallah, sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ Seexul Xadiim bu baax a baax a baax a baax ci dimbali gi mu ñu dimbale ban mën a ànd ak yéen liggéey bii. Yàlla na yàgg lool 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 lool, barke mbootum xasida Sëñ Tuubaa yi. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax a baax. Yaram Mbàkke, toogaay bu yàgg bi lay tuub ak a jéggulu. Baat yooyu nëru ma ko woon wax sax, waaye waaw mu ngoog rek, bëgg rek ñu bokk waaxu rek ñun ñëpp, bëgg rek ñuy ndami Sëñ Tuubaa, bëgg rek ñuy mbégtam Seexul Xadiim, moo tax ñuy wax te bàyyi guddeeg bëccëg. Kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax te xam ne lii mooy liggéey bi. Lu ci waay jàpp ak lu mën a doon ak fu mu ko mën a jàppee te bokkut ci liggéey bii, bokkut ci liggéey bi Seexul Xadiim bi, lu yàgg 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 dana ko teg te daw ne wëqët fekk si leen ci li ngeen nekk. Kon ndegam yéen ngi ci, soobu leen te wéy, yàqalu leen seenum njàng, yàqalu leen seen liggéey di wut alali adduna ji, yàqalu leen seen dara. Kenn ku nekk ci yéen mi ngi dund ni mu bëgg a dunde ci kaw, waaye ruux ga biir ga lépp Sëñ Tuubaa lay def fexe ba mu wéy. Kon loolu nan fexe ba mu wéy te sax dakk. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan ñu bokk fi dajewaat ay ati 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 at ba ngeen di dem bay gunge seeni doom ak seeni sët ci barke mbootum ko Sëñ Tuubaa yi. Soxna yi, noo ngi leen di santal Sëñ Tuubaa yéen tamit baax. Yéen da ngeen am wàll goo xam ne Seexul Xadiim rek leen di bàyyeel, ndax liggéey bi bu dee 100, 80 yi wala mën naa ne 85 yépp yéen a, bu dul woon ak yéen dara du jag. Kon jërë ngeen jëfi yéen, sant nañ leen, gërëm leen leen.